Asalaamaaleykum téléspectateur Dental TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar comme niñ koy faral di baaxee di defee saa su nekk. Nee naa leen Sista Coumba ngeen di àndal ci seen émission 15 minutes avec mon star. Tey ñu ñëw fi nga xam ni mooy Nord Foire, daal di fiy seet si Cheikh Anta Waly. Nee naa kenn dootu ko présenté ti ci biim réew ak bitim réew. Bu ko defee dañ koy bàyyi, dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo. Cheikh Anta, nuyu naa la.
Waaw Sista Coumba, maa ngi lay fay di am contentement ci ñëw bi nga ñëw ci suma bërëbu liggéeyukaay muy studio Bleu. May nuyu patron bi di Papis Ndiaye Messi. Ah, di nuyu àdduna, di nuyu sama yaay Ami Diagne, bërëb sika parab tey ñàkk juma Ngor Diagne, papa Idrissa Ndiaye. Yow say xarit, ah, di leen wax di daal yaa ngi ci biir.
Te nga nuyu sama caméraman bu ñaawoon boobu muy Amzu.
Waaw, am moom dafa ñëw rek nekk sama xarit, dafa dugg rek ñu xaritoo. Loolu la Yàlla dogal.
Bu ko defee da ngay daal di wax téléspectateur u Dental TV yi nga xam ne ñoo lay seetaan kan mooy Cheikh Anta Waly, après ñu jàll ci question yi.
Waaw, Cheikh Anta moom dafa juddu ci këru géwël, màgg ci këru ngéwël. Idrissa Ndiaye di baayam. Bokk ak du Ndiaye Roos benn baay. Mama Ndiaye Penda jooja di maamam. Muy ba géwalu Dakaaru Ndiaye gi. Juddu ci askan bu ñuy wax famille Gàbb. Donc Dakar gi laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yoroo, di artiste percussionniste. Artiste sax laay wax ndax dafa artiste moom dafa lépp rek.
ëmb
Waaw, Cheikh Anta yi noonu.
Léegi ñu bëggoon laa laaj lan moo la dugal ci taasu.
Taasu. Taasu li ma ci dugal mooy géwal laa. Te géwal bu tëggul, feccul, wayul, dina xaw a doy waar de. Waaw, donc kon loolu moom defe naa ni bu ma ko defee lu war la ci man.
Ndax da nga koo bëgg choisir ko wàlla?
Non, man artiste la, du taasu rek sax lay def.
Xam naa loolu.
Donc artiste la.
Léegi ñu daal di ñëw ci sa relation, lan moo la dugal ci Ramdan? Lan mu nan nga def ba intégré biir Ramdan?
Ramdan. Waaw, Ramdan moom avant ma faa dem, jaar naa si ay groupe yu baree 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 bare. Jaar naa si groupe yu bari doog a jaar Ramdan. Wër naa àdduna presque doog a dem Ramdan. Parce que may liggéey naag ay ndaanaan ku ci mel ni Dija Abadi PBS. Liggéey naag moom lu yaatu. Li ma booleeg Wally Seck nag moom, dafay def albumu Cegin. Volio. Mooy premier album moom. Donc ñu invité ma si benn morceau bu tudd Cegin. Bi ma ñëwee joué morceau boobu, Yàlla dogal morceau ba génn neex. Ah, benn du toog benn temps bu yàgg. Après suñu borom dogal mu yëg ma, daal di woy woolu ma ñëw ñu waxtaane ko, looloo yóbbu Ramdan.
Léegi dañoo bëggoon a xam li nga xam ne moom nga tiim muy sabar, ñaata façon sabar ñoo am? Nga wax ko ñi nga xam ne xamuñu ko.
Waaw, sabar moom façon bi am xam na bari parce que lii mooy ndeer. Mais am na tungu ni, am na mbëng-mbëng, am na cóol, am na làmb, am na gorong. Set la. Waaw, mais
Léegi dañuy won set yi nan lay demee.
Waaw, mais set yi mooy que ni xam nga ndeer laa yore nii. Ndeer ak li mu mën a composé. Tu vois, mëmëng ak mëmëng ne nekk fi moom mooy gën a yem ko bi. Tungu ne moo cay gën a topp, mu amaat yeneen ñaar yi ne ci ginnaaw, moom la ñuy woowee cool. Mooy fal buur yi. Day tëgg ay laabaan, di tëgg làmb. Donc sabar mi ngi noonu, dafa yaatu nag.
Léegi dañuy ñëw ci single bi nga xam ne moom nga génne muy Dox Doxinu Naat, nga daal di ci def benn featuring ak Bambaly Seck. Léegi loolu naka la demee?
Waaw, morceau bi nag moom dama ko def parce que ci biir Covid bi, suñu borom dafa dogal ni lépp a taxaw. Dara doxul. Xam nga lay ma ni comme toogaay bi yàgg na te maa ngi def suma album mu nekk leneen lu bokkul ak mbalax, xaama jéem a xool benn affaire bu ma def, jéem ko yoon jox samay soppe, ñu mun ko béggee. Loolu moo indi doxinu naat boobu. Mais invité ci Bambali parce que dama sentiroon naa ni que ni moom bu ko defee dina nice. Loolu moo tax ma invité ko ci, ñu def ko, Yàlla def ci jàmm, mu génn neex.
Ñu bëggoon a xam ba xam boo génnee Ramdan fan nga jëm.
Su ma génnee Ramdan fan laa jëm?
Ba xam da ngay demaat feneen wala da ngay jël sa yoon bopp.
Def naa yaay ki ma ko mujjee laaj. Dama wax ni Wally Seck. Mar Yacine. Su bàyyee way dootuma nekk si orchestre. Dootuma tëggal nit. Dootuma tëggal nit, waxuma du ma tëgg album, waxuma du ma tëgg single. Mais dootuma nekk si groupe. Damay dox ak suma bopp. Te Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi muy gën di dem, muy gën a neex. Li tax ba ma wax loolu, moom xam na, man xam naa.
Ñu bëggoon a xam ba xam liggéey ak Wally neex na wala neexut.
Ah, mais liggéey ak Wally neex na kay, neex a waral ñu def at yi ñu def.
Déedéet, xam nga da ngay wax téléspectateur yi li nga xam ne moom nga fay dund.
Mais li fa nekk Non, li fa nekk mooy, xam nga nit ku naan liñ naan boo tiimee xal ba laal ko, ki toog di la xool jarul mu lay wax ndax saf na.
Ah, bu rafetal.
Yow muy ko téye xam nga ni saf na am saful. D'accord. Ramdan bon, bu naqari woon du ma fa def at yi ma fa def. At yi bari na. Waaw, xanaa kenn du dund métit ay at. Kon neex a tax moom.
Léegi lan ngay xaar ci album bi?
Waa, album bi day damay xaar ndaanaan lu ci jàpp. Pare na, war naa génn, te maa ngi foog naa ni daal bu soobee suñ borom te Yàlla rek ay borom jaam ñi. Bu ñu dawalee tuuti rek Covid bi abal jaam ñi. Album bi dina génn, jaam ñi cons ko.
Léegi yow ban genre musique ngay def?
Lépp.
Lépp ngay def.
Lépp laay def: folk, acoustique, rock, jazz, mbalax, reggae, mbalax.
Léegi dañuy ñëw ci actualité bi nga xam ne moo di Covid 19. Léegi actualité bi, feebar bi mu ñëwee ba xam yow yaa ngi doon dem studio wala dangaa toogoon sa ak nan nga ko dundee?
Waaw, man nag ni ma ko dundee mooy bis bi Yàlla sàkk maa ngi studio, parce que man suma temps yëpp studio la. Waaw, defe naa sax da nga maa fekk may enregistré. Xam nga, suma temps lépp studio la. Donc Covid bi metti na nag, ndax ku ne neex na da ngay wax lu la neex. Xam nga, liggéeyuñ, defuñu dara, mais tamit jox nañu xelu xalaat loo xamante ni bu soobee suñ borom, fii ak muy jeex buñ ko yàkkee nañ am poids bu diis. Man loolu laaj jàngat te loolu laa ci doon def.
Léegi ñu gis ni léegi ku jug rek da ngay daal di wéy, ku jug rek jël sa yoonu bopp. Léegi ñoo loolu ban message nga ciy lancé ci jeune artistes yi nga xam ne ku ci jug rek jël sa yoonu bopp?
Non, mais gëm sa bopp baax na. Dem fu la neex it baax na, mais jàng, mokkal, tari, beru war na.
Ça veut dire que loo doonu taalibeem doo doon sëriñam.
Non, mënul nekk, parce que musique dafa yaatu, sori. Et man, pour man, jàng du wees. Saa su ne da ngaa war a jàng, gëstu ngir bu subaa boo demee foo xam ne boo nee salaamaaleykum duñ la ne maaleykum salaam, nga mën a jaay sa musique foofu ñu jënd ko.
Léegi lan nga ñu mën a wax tuuti rek ci sa jaar-jaar, ci li nga xam ne dund nga ko ci musique, lu la neex baa lu la naqari?
Waaw, lu ma neex, waaw, li ma naqari nag moom, xam naa ni benn nit moo mës a yóbbu ba Chili, Santiago, Amérique latine. Bàyyi ma fa. Fayu ba ma ci dëkk bi, dégg ma li ñuy làkk. Ma sonn lool ci dëkk ba. Yàgg naa fa, xam nga. Loolu moom bu ma koy expliquer sax sama xol day xaw a tooy.
Nga expliquer téléspectateur yi.
Waaw, donc Bon, pari woon nañu, mais bi ma defee affaire bi ba pare, moom après dafa génn dem bàyyi ma fa, parce que dafa foogoon ni bon, même bu ma fayul daf may gënal pour ma toog foofu. Tu vois, donc si la dem bàyyi ma ci dëkk bi, man kese, xaw ma fu ma jëm, fanaan ci mbedd mi, xam nga, et tout. Ba Yàlla def benn jour daal laa dugg ci benn bar, fekk benn groupe latino di jouer. Bon, mu dugg fa, li ma yoroon ci pesos bariwul. Ma ci laa jouer, ndeysaan, yéeg fa jouer, ñooñu apprécier li may def. Fa laa liggéeyee ba mu njëgu billet bi ma indiwaat fii. Waaw, loolu moom mënu ma ko fàtte.
Léegi bi nga ñëwaatee fii nga daal di àndaat ak Wally.
Waaw, bi ma ñëwaatee fii ànduma ak Wally. Bi ma ñëwaatee fii maa ngi ci leneen. Maa ngi woon ci yeneen i affaire, nekk si yeneen i groupe, di liggéey, di tukki, di dem di ñëw. Boobu Wally wayegul sax.
Ah, boobu Wally woyagul. Li ngay wax ni avant ngay dugg Ramdan.
Avant may ñëw Ramdan la, avant muy way la moom.
Ah, D'accord, léegi yow ci noo duggee ci Ramdan laa bëgg a xam réellement, Waly la fa dugal wala Thione moo la fa dugal?
Wally Seck moom mu yóbbu Ramdan moom personne.
Après papaam mu gis la.
Non, bi may Wally di yóbbu ci papaam. Boobu Wally mooy def première partie, papaam di def deuxième partie. Kon donc moom moo ma yóbbu foofu ci papaam. Moo ma yóbbu ci papaam ba ni ko papaam bere ma ànd ak moom.
Léegi dañoo bëgg nga may ñu tuuti acapella ci dox doxinu naat bi nga xam ne mooy def buzz. Xale yaa ngi ci TikTok. Waaw, di ci challenge, may ñu ci tuuti. Biir studio lañ la fekk.
Waaye non, biir studio lañ ma fekk. Donc mi ngi noonu. Waaw, dinañ ci waxtaan. Dinañ ci waxtaan ba mu neex. Waaw, parce que dafa mel ni sawaay moom dafa doy waar. Mais xam nga doxinu naat li muy wax mooy que jigéen warul ñàkket sa, warul def xujju, bu fa war a neex deret, warut a waaxu, fa war a temp comme di naat di tempe, ndax bu waxee nu dégg ko. Loolu la doxinu naat di dox. Léegi moo tax ma naan ci xale bi day dox doxinu naat te du waaxu benn yoon. Soo koy xool mooy lamsal, dafa bari feeling. Wër naa réew bi juróom ñaar, gisuma ku mel ni gune gi. Soo koy xool day lamsal aka bari feeling boy. Xam nga loolu moom mi ngi noonu.
Waa dëgg la, l'émission tire à sa fin. Bu ko defee da ngay daal di tàggatoo, nga daal di lancé waale sa message ñu ngi ko bëgg a lancé waale.
Non, man ki may lancé kay mooy borom yëfi rek.
Muy Bassirou Ka, borom Dental TV.
Bassirou Ka laay waxal, man waxuma kenn. Kilifa gi, man Cheikh Anta bu Wally Seck maa ni nga may ma terrain.
Ak am fulla, waaw.
Waaw, man Cheikh Anta Ndiaye bu Wally Seck. Man maa ne la kilifa gi Bassirou Ka, may ma terrain, ndax xam naa ni mun nga ko, yow laa ko diis.
Ñaan nga ko góor tamit.
Te xam naa ni garmi la, da koy def. Waa di gërëm àdduna, di gërëm suma yaay moom, man nu ma mel rek suma yaay la. Parce que doomu yaay laa, xam nga, di gërëm xarit yeeg soppe yeeg waa Ramdaan, di nuyu ñëpp, di la nuyu, di la jaajëfal yow mi ñëw ba fi ma ne fekk ma fi, ñu teg sabar yi, nga fekk ma studio bi, xam nga, di nuyu caméraman bu jantal bi. Xam ne li mu sañse kenn xamul lu mu doon, moom doo mën ni rek dafa été you know. Di leen jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla rek, yal na Yàlla def jàmm.
Amiin.
Yàlla na yëf yi gën a jëm ca kanam.
Amiin.
Waaw.
Amiin. Acca, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax sama invité bi nga xam ne daf maa yombalal lépp. Ma fi am jour bu ko defee damay daal di ñëw ci sama sponsor leader muy agence immobilier Touba Medinatou Ndioro. Nee naa ko képp ku bëgg terrain bu baax ak këyit yu légal, da ngay ñëw agence immobilier Touba Medinatou Ndioro ca Basirou Ka. Am nag duma la fàtte benn yoon sama caméraman boo nga xam ne dafa disponible, fu may dem rek mu ànd ak man. Di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen artiste.